Wasalaam ala jamii al anbiyaa wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu gën jaa sell nuyoo, di leen gërëm, di leen sant ci daje bi ñu fi daje ngir jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala ak waxtaane lislaam. Di leen balu xaq, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal, di leen ndokkeel tam ci bis bi. Muy li nga xam ne rek far nañ koy def niñ ko santaane jullit ñi, wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri leen suñu Borom digal. Ñuy daje delloo seen xel ci Yàlla, di fàttaliku seen ëllëg ngir jëriñ seen bopp ak fàggul seen bopp texeeg ëllëg boo xam ne day sax bu faw. Suñu Borom dafa tëkku jaam ñi ba tàyyi ci Alquran, nee na: afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna laa turjaun. Ndax yéen doomu aadama yi da ngeen a jàpp ne dama leen a bind rek ci caaxaan wala ci neen, wala ma bind leen rek boyal leen fu neex waay mu jëm, lu neex waay mu def. Yaxsibu linsaanu an yutraka sudan, alam yakun nutfatan min maniyyin tumna, summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa jaala minhu zawjayni zakara wal unsa. Ndax doomu aadama dafa defe ne dama ko bind rek boyal ko te duma seet daraam ëllëg, tàmbalee ko di ko fàttali fa mu ko sose ak ci lan la ko jële, fab ci benn matière rek def ci luy gis, def ci luy dégg, def ci luy xam, def ci luy làmb daj, def xàmmee li koy lor ak li koy jëriñ, dénk ko, digal ko, tere ko, sàkkal ko bis bu muy dajeek moom. Doomu aadama kon ñëw ci àdduna ngir jàng, bu ëllëgee mu tari mboolem fu mu jaaroon dafay jaar ak làmmiñam teewaat fa. Bu fekkee ne comme doomu aadama noonu la ko Yàlla def, war a seetlu kon fa mu jëm ëllëg luy tax mu am fa jàmm. Yàlla nag nit ñi ñooy soppi jamono, waaye Yàlla amul soppi ko. Jamono it bu soppi ko, nit ñee ko soppi. Doomu aadama ay dem ba fàtte liñ ko waxoon, adduna fëkk ko ak bëgg boppam te xamul nu mu koy bëggee, mu indil ko ëllëg coono. Bu nekk ci àdduna, Yàlla sàkkal ko xel, sàkkal ko bànneex, xamal ko bànneex, def mer, def ci moom ak yëg. Kon jox na ko làmp bu muy niite fi muy jaar, jox na ko yóbbal, jox ko gànnaay, ni ko nag ñëwal dëkk sàngam, du am benn lay, kon du amati lenn lu war a lay. Sàkk yonent boo xam ne dafa ñëw xamal ko li Yàlla bëgg lépp ci moom ak li mu bañ, watandiku loo ko. Doomu aadama, yonent bi ñu yónni ci moom xamal ko li xew ci jamono ak na mu koy wattoo. Mu yàgg xuppe ci mujjug saa, wane ne àdduna li ci des tuutee ci baax, ñuy dem ba la ci baaxoon daanaka jeex. Ndax ñu gis ne li ci baaxoon li ci ëpp jeex na. Ni ñu daan waxee ci mujjug jamono, màndarga yépp ñu gis ko. Ñu ko gisee ba xam ne li ñu digaloon kat ñëw na, ñu war a fogaru nag kon suñu bopp. Nit mel ne dafa gëmm, ñoo wax ne dafa lu mu koy bëggee. Waxoon naa ci beneen conférence ci lu mu bind ne nit ñi dañoo toll ci jamono bii nu nekk, ñaar fukkeeli xarnu bi bëgg a jeex. Jël naa sax waxuma crise spirituelle, Waaye crise métaphysique, nit gëmatul lu dul li muy làmb daj ko ak li muy gis, seetatul lu dul bànneexam ak intérêt yooyu gën koo sànq. Ñu dem ba ne xaalis mooy Yàlla. Nit bëgg alal ba du seetati na mu koy amee. Boo doon dagg boppi nit di ko jaay, ñëpp xam ko it, boo amee alal ñu jaamu la. Seetati na mu koy amee. Boo doon dagg boppi nit di ko jaay, ñëpp xam ko it, boo amee alal ñu jaamu la. Ñu dëggaate li ñuy wax ay valeur morale yi fi amoon ci mag ñi. Mag ñi daan fi jàngale, meloo woon ko, wan ko, yare ci nit ñi ba ñu meloo. Mu di ngëm, muy jom, muy wëllëre, muy muñ, muy dëggu, muy aaru, muy sàmm, yépp ñu dindi ko wacc ne li am njëriñ mooy alal, li am njëriñ mooy xaalis. Ki am 5 million, ki am 10 million gën na ko ñaari yoon. Ki am 100 million, ki am 200 million gën na ko ñaari yoon. Loolu nekk ci suñ xol, ñu dina ko won bis bu ne, nu di ko gis fu mu toll, ba mu far li nekkoon ci nun ci farlu ak fàttali ko ëllëg, mu raaf ko ba mu jeex, ba dara desatu ci. Ñu war a seetaat kon suñu bopp, ndax ngëm mooy dimbali jullit. Bu ñu demee nag ba nga xam ne dañoo teg ci xol doomu aadama mu libre, li ñuy wax contrainte amatul, fu ne lu la neex def, fu la neex dem, fu la neex jaar, loo bëgg sàkk ko ak na nga ko mën a amee rek. Loolu mooy indi jamono bu ñuy wax ak yàqu gi, loolu ko indi. Kilifteef amatul, nit ki yilifatul doomam, yilifatul jarbaatam, yilifatul soxnaam, yilifatul daraam. Liberté di li gën a neex ci bakkan te di li yées ci doomu aadama. Libre, amuloo dara, benn contrainte, amuloo loo xam ne lii dana la jajji, amuloo looy ragal, amuloo looy rus, amatoo dara. Nam la neexee rek, lu la neex rek ngay def, kenn yiliful kenn. Seytaane dimbali ci doomu aadama, doomu aadama dimbali ci boppam, ba ñu dem ba di ko def ay loi. Liberté, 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 te seetuñu liberté fu mu war a dalee ak fu mu war a yem. Liberté mooy boyalal sa bànneex rek, topp ci, toppal sa bànneex rek, lu la neex def. Bu ñu gis ay liñ ñu dig ëllëg, te li ñu wax lépp ci bàmmeel, bala nit koy xam gis ko. Ndax ki demagul Màkka dégg ñu naan Màkka, di wax Kaaba ga, di wax tuur ba ak koddaayal Kaaba gi ni mu ñuulee ak ni mu mel ak ni nit ñi baree, nga di ko dégg, xamuloo ca dara. Bis Yàlla dogal ci yow nga war a aji, nga dem ba ne ticcët ci Kaaba gi, teg ci sa bët, di julli, sa bopp di ci dal, mu wóor na li la doon wax a ngi nii. Noonu la yi ñuy wax yëpp ci bàmmeel noonu la demee. Waxtu woo xamee ne nit ki yoor nañ ko ci bàmmeel ba suul ko, ba ñu fa mujjee jóge dox juróom-ñaari tànk, ñu dekkal ko geneen façon dekki goo xam ne malaaka yi dañuy wax ak moom, Munkar ak Nakiir ñi koy laaj. Bu boobaa mu wóor ko nag ne li ñu doon wax du ay nax, te ji gis na ko, te mu ko leer la, amatu ci dëgganim, amatu ci nee na ñun ñi nga xam ne ki dem ba sës ci Kaaba gi di ko xool, ni mu ko wóore ne li mu daan dégg lépp a ngi nii, noonu lay boppam bi di daleel itam ci li ñu koy wax lépp yawmal qiyaama. Nit bànneex ba jaayee ko ëllëgam, jaay ëllëgam jëndee ko bànneexu teyam. Bu tëddee ci lalu dee fàtte lépp, lépp seey, mel na jaari wu ci woon. Loolu lépp day mel ne jaari wu ci woon, ndax ci tàmbalib sukuraat la bànneex yépp jeex. Nit ki jànloo lalam xam ne dootu ci tëdd mukk, jànloo këram xam ne dootu ci dëkk mukk, jànloo doomam xam ne du ko gisati mukk, alalam ji mu dajee moo xam ci banque la ne wala ci ay coffre, mu leer ko ne du ko jëriñoo te ñeneen a koy jëriñoo. Foofu sukuraat tàmbalee, fa la bànneex àdduna yépp yem. Dal dugg ci meneen mbir, foofu docteur bi xam-xamam jeex na foofu, xamatul dara ci liy xew ci diggante bi. Rawxaani yoon yi tuuti lañ ci xam, te liñ ci xamit wóoru leen. Nag bari na yoo xam ne ay xew-xew yuy xew ci diggante boobu. Doomu aadama bi nga xam ne jullit la, te suñu borom Yërëm na ko, mu def ay bàkkaar yu bari ak jaamu Yàlla am néew, mu war a jëm ca safaan ba, te suñu borom nëmmul loolu ci moom, mu de ko ci teg ci dundam ay feebar ak i ñàkk ak i jaaxle ak i tiit tiit tiit, lu nekk mu teg ko fa seet ba seen saa dese ko ci àdduna, mu xam ne bàkkaaram boobu mu doon setal di ko teg ay nattu, bàkkaar bi jeexul, mu mettil sukkuraatam ba nga xam ne des naa léegi mu dugg ci sukkuraat, te bàkkaar ca jëfam yu baax yooyu des, mu teg ko deer bu sedd ndax mu nar a lakk. Léegi sedd gaaw woyof ci moom ndax dara ba ne wàññi ko ci bàkkaaram yooyu, ndax jëfoon na jëf yu baax yoo xam ne mënoon na koo texeel waaye waru ko texeelu ko. Doomu aadama bi nag waxtu woo nga xam ne toll na ci diggante boobu te di ko fàtte te du ko xalaat mukk, te muy mbir mu rëy rëy mu doy waar, ndax seytaane foofu la lay gën a xabtaloo, foofu lay gën a xabtaloo ci fexe ba texee dil nit ki. Dafa ànd ak kuréelam boo xam ne seytaane su mel ne ndeyam toog ci wetu ndeyjooram, su mel ne baayam toog ci wetu càmmooñam, yeneen seytaane yoo xam ne dañuy soppaliku ba mel ne nit ñi mu gën a bëgg wala nit ñi mu gën a wóolu te ñu jóge woon fi te nekkatuñu fi te mu tegoon leen nit Yàlla ñu foor. Seytaane daal di àbb seenu melo taxaw di ko digtal yoo xam ne bu saxee ci xelam mu deewaale ko rek daal di jëm fu bon. Ruu gi nag bi mu génnee dana war juróom-ñaari asamaan yi, fu ci nekk dana fëgg bunt ñu ubbi ko. Bu dee ruu bu baax ñu ne marhaban, ruu gu sell gi jóge ci yaram bu sell gi. Bu dee ruu goo xam ne bu texee bi la, ñu ne subboo ci yaram wu bon. Bu wàññi koo dellu si fekk ñu ngi sang néew bi, mu toog di leen xool moom ruu gi ba ñu sang ba cangaay li mat, ba ñu sang ko, mu dugg ci diggante càngaay li ak yaram bi toll ne yemb. Ñi nga xam ne ñoo gàddu jaat ji di dem, ñuy dégg li ñuy wax lépp di ko seede. Waxtu wuñ ko suulee ci bàmmeel bi, ruu gi am beneen rapport ak yaram bi, muy dund dund goo xam ne du yaram waaye dund, ruugee dund waaye yaram bi yëpp. Ba malaayika yi koy laaj Munkar ak Nakiir ñëw laaj ko ba noppi, bu dee ruu bu texe, sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy koy def ci biir joxi picc yu wert yoo xam ne ñu ngi far ci dëri àjjana ba jant so ñu fanaane ci keroog aras. Bu dee ruu bu texee di ñu ngi ko ëmb ci malaan yu xasaw yu ñuul yu lëndëm yu tàng ba ba saa di taxaw. Ci foofu yi fi xew bari na lool. Ku si bàmmeel yi tànc gi muy tànc ci nit, xam ne nee ñu kenn du ci mucc. Ak laaj too bi nit di ko xalaat day mel ne lu amul, xelam du ci dem mukk. Fu mu toll ci àdduna fàtte na yooyu. Li koy fàtteloo yooyu nag moo di doomu aadama dafa am jaar-jaar bu mu war a jaar, ndax nit bu dee xalel ci lañ ko war a tàmbalee wane yoonu Yàlla, di ko ragalloo, di ko jàngal farlu, di ko jàngal wax dëgg, di ko jàngal wattandiku lu bon, di ko jàngal tànn ñi muy àndal ak ñi muy toogal, di ko miin loo béréb yu baax yi ak nit ñu baax ñi, jàngal ko alquran. Bu màggee fekk loolu day mel ne dañ koo bind ci xolam, mu ànd ak téere bi nga xam ne li mu mas a def lépp ak li muy wax lépp ci dundam foofu lay nekk. Nga xam ne téere boobu wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu mansuuran. Xam ne jëmm ji ci nekk li nga jëf ak li nga wax lépp dañ ko bind ci téere, mu ngi ci sa biir xol, waaye attache terrestre yi ci àdduna tax na doo ko gis, doo ko yëg. Yawmal xiyaam buñ ko buqee téere boobu dañ koy takk ci sa loos wi, waxtu wooy dekki ñaari malaayika yi nga xam ne ñooy Raqib ak Atid yi toog kii sa nag mbaggum ndeyjoor, kii sa mbaggum càmmooñ, booy dekki ñooy ànd ak yow, boo nee tëll rek ñoom ngay jëkk a gis, kii jiitu wommat la, kii topp ci yow di la jiital. Loolu tax nit ki war di delloo si xelam lu bari, ndax waxtu woo delloo si sa xel am tuuti tiit ñu far ci sa bàkkaar lu bari. Boo ko noo ko gën a defee sa bàkkaar yi gën a set di gën a wàññi ko, ndax amal xiyaam ca taxawaayu bis penc ba bàkkaar yi mooy ñaq loo nit ñi ba ñii seenu ñaq daf leen di laxaab ci seen gémmiñ, ñii seen laq ñaq ci seeni mbagg, ñii seen ñaq ci seeni wóom. Bu keroogee nit ñi dañuy tàncaloo ba nga xam ne ki am chance moom la ñaari tànkam yi di am fu muy tege ci suuf si.
Jant bi xam ngeen lu mat 3000 degré centigrade, maanaam ci tàngaay, ñu xëcc ko ba 1 kilomètre wala 2 kilomètre mooy dox digganteem ak nit ñi. Yi ñu leen di wax ne yépp nag ci mbiri alaxira, boo ko seetee ci àdduna du dugg sa bopp, ndax àdduna benn aalam la boo xam ne dafa wuuteeg aalam alaxira, boo xam ne nii lii mel dara melu ko foofa, na foofa mel dara melu ko fii. Ndax alaxira mooy dëgg, àdduna luy dañ la, àdduna luy dañ la te du yàgg. Bu keroogee doomu aadama dana mar mar woo xam ne mosu koo mar, xiif xiif boo xam ne mosu koo xiif, tàngaayu jant bi nga xam ne mu ngi aju ci tàngaayu bàkkaaram day àgg foo xam ne ñaq yi daf koy togg mel na luy bax te du dee, du dee mukk. Ah, nit ki daan sarxe ndox wala muy root ay ndaa nit ñi di ci naan, wala mu samp robinet bàyyi nit ñi di ci duy, bu ko defee ngir Yàlla, bu keroogee du mar. Ki am doom ju tuuti amagul bàkkaar mu faatu, bu keroogee da nga gis xale yooyu faatu woon ñu yor ndox sedd di ñi am doom ju faatu ñuy naan. Da nga gis koo xam ne góor goo xam ne day woo benn xale ne ko sama doom may ma ci ndox mi ma naan, mu ne ko ah ndax am nga jenn doom ju ndaw ju faatu bokk ci noonu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ah sañu nu laa may. Ki daan joxe lekk xiif boobu du xiif. Ki daan joxe yére rafle woowu nga xam ne bu ñu dekkee dara du leen wër, nañu duggee woon néegu góor sax loola ca dañoon daf ciy delluwaat. Kenn ku nekk kenn du siggi, ku nekk yaa ngi sëgg xool ci suuf. Njàqare li nekk ci doomu aadama ak mar wi ak xiif bi doo dégg lu dul seen put yi naan xoq xoq rek, seen biir yi di bax, kenn du siggi. Ki nga xam ne dana joxe ñam suñu borom dana ko musal ci xiif boobu la. Ki nga xam ne itam dafa wakkiloon ci Yàlla suñu borom dana ko fegal tiis yooyu yépp. Bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëgg a gis ñetti rendez-vous la am. Dana nekk fa mbarka ma ñuy wax Kawsara, dana nekk fa buntu siraat, rabbi sallim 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 lay jàppoo. Dana nekk itam ca balance yi fa ñuy peesee jëf yi. Nee na alayhi salaatu wasalaam, maa ngi fi mbalka mi ma seen kuréel buy ñëw, mbooloo moo xam ne dikk nañu ba ma xool seeni kanam ba xàmmee leen, xam ne ñii ci sama xeet lañu. Malaayka yi jóg dàkku leen, dàq leen. Man leen ñii kat ci sama xeet lañu, ñu ne ma la ñu def sa gannaaw xamuloo ko. Fekk ndax nit ñi dañoo walbati la baaxoon def ko muy lu bon ba ñu rus ko, la bonoon ñu di ko bàkkoo. Doomu aadama bi di bàkkoo liberté, lu ko neex def, amul kenn ku muy ragal, amul kilifa, amul dara. Wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsibuna annahum muhtadun hatta idha jaana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin. Bu keroogee la doomu aadama di wax yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila laqad adallani an zikri ba'da iz jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xazula. Képp koo xam ne war nga alquran gannaaw, war nga tur Yàlla gannaaw, te wan alquran gannaaw mooy li mu digle ak li mu tere toppatoo woo ko, li mu nuy tiital, li mu nuy tàgg sa yoon newu ci. Nga amug wóolu ci àdduna ba nga xam ne doo ragal dara, bu keroogee yow yaay gën a ragal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Sidna Jibril dafa ñëw di ma wax tiisug yawmal qiyaam ba may jooy. Nee na ma fàttaliku dellu si ne ko ah waaw, suñu borom nee na ma liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, suñu borom jéggal na ma sama bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mu ne ko Muhammad, bu keroogee da nga fàtte jéggal googu ndax rëyaayu bis ba. Bu keroogee ne kam yonent yi fala nas'alanna allazina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalina, yonent yi lañu njëkk a laaj ndax liñ leen santoon ñu leen ngeen jotal ko doomu aadama yi def ngeen ko. Bu keroogee nit ñi daañu tiit ba bu ñu leen laajee ñu ne déedéet, ñun kenn waxuñu dara, kenn waxuñu dara, musuñu ne wax dara, kenn waaruñu, kenn jàngaluñu, kenn xamaluñu. Bu keroogee kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seede Alquran yonent yooyu ne jotal nañu yonent bañ leen yónni woon. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bis bi nga xam ne yonent bu nekk dañ lay woo yaa kuréel bala toppoon, ñu seet yéen niti Noox, yéen niti Isa, yéen niti Muhammad, yéen niti Ibrahima ba ñu jeex. Bu keroogee la ñuy woo ñooñ gépp mooy bépp bakkaar, naankati sàngara yi ñu jóg fes del di kuréel bu xajul fenn aw yoonu safara. Ñu ne fenkat yi ñu daal di wuyu jóg di mbooloo mu xajul fenn aw yoonu safara. Ñu ne lekkati riba yi jóg leen, ñu jóg di mbooloo mu xajul fenn, ñu awale leen yoonu safara. Ñu ne seedekati neen yi ñu jóg aw yoonu safara. Ci julli yi, fàkkati waxtu yi ñu jóg di mbooloo mu xajul fenn, ñu jaarale leen foofu. Bu keroogee képp koo xam ne texe nga ci sabab bala texeel lañ lay woowe nga jóg. Bu keroogee ba mu tiis, yonent yi leen di sàkkal ay minbari leer yu kawe yu doy waar, ulama yi ñu sàkkal leen ay fauteuil yu nooy ji toog ca ñoom. Bu keroogee ñooy jóg di wër yonent yi, yonent bu ne ñu dem ne la yow mi suñu borom defal nangam, defal la nangam, defal la nangam, demal tinu ko ba mu àttenu, ndax ñu jóg ci lii nu nekk dem safara sax nu ko gënal, ndax tiisaayu bis ba rek nga xam ne xam si ne alf la 50,000 at ci yàggaay, nga xam ne lañ fay wéeg la fa nekk kenn xamul demee lu dul Yàlla. Doomu aadama yi yàkkamti dañoo jógee foofu, xamuñu sax lu ñuy fekkee, waaye jóg fa rek lañu talatuñu leneen. Na doy waar lool. Suñu borom dafa tuutalul dara, lu ci ne dana ko seet, dana ko toppatoo. Nit ki nag xelam daal lool ci àdduna, ndax ñàkk xam yooyu, ñàkk dellu ak ñi koy féewli rek. Àdduna soxla yi bari, pom yi bari, ñu jiitu war a yeete du ñu yeete, kilifa yi àdduna yi, kilifa yëpp dimbali nit ki ci texee dil boppam, mu dem ba xolam lëndëm, dootu ragal dara, mu dem ba lab ci àdduna, du fàttaliku dara. Waaw, bu demee nag ba àgg ca dëgg ga, xam ne dellu si wéy na, ndax nañu malaayka yi bu ñu yoree ruu, bu ñu génnee dañ koy seetlu di ko nattu ne ko ndax ñu delloo la àdduna. Bu dee aji gëm daf naan déedéet, Yàlla delloo ma sama biiru ndey sax ma ko gën a, ndax xéewal ya muy gis ak jàmm ja. Bu dee yéefar nag daf naan rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fiimaa taraktu, delloo ma kay ndax ma jëf lu tuut tuut lu ma jëriñ bu ma dellu see. Waaw, nit ñi dafa amul lenn lu topp ci ñoom di leen fàttali. Bu fekkoon ne malaaka dafa takkoo ñoom sax, booy bëgg a def dara mu ne la bul def lii, kon yu bari dana wàññi ko. Waaye àllaaxira dafa nekk kumpa ci moom, bàmmeel nekk kumpa, bis ba nekk ko. Waaye nag bu fekkee ne farlu na tuuti, góorgóorlu tuuti, kumpa yooyu bu fekkonte ne fukki kiiraay moo dox digganteem ak li ci kanamam ba mu di ko fàtte, kiiraay yooyu day ñoriku di ñoriku di ñoriku ba nga xam ne day mel ne desul dara digg loolu, day mel ne bis bu ne mi ngi ci ja teg ci bëtam di ko gis. Ndax nit bu fekkente ne ruu dafa sopp yaram, ruu gi nga xam ne dafa dugg ci yaram, yaram bi mu dugg daf ko sopp ba mu nekk xaritam, daf koy solu solu boo xam ne daf koy jox jikkoom, jox ko meloom. Nit ki dara du neex ci moom lu dul lu jëm ci Yàlla, dara du ko saf lu dul diine, dara du ko saf lu dul Yàlla ak yonent bi ak lu ci jëm. Bu boobaa ruu gi day dem ba nga xam ne meloom yi mu am yépp jox na ko yaram, ba nga xam ne jëmm ji day daal di mën a bëtt miir di dem. Am na benn waaye jaamukatu Yàlla bu mag boo xam ne nee na bis damay dox ba agsi ci dex, ci dex yi ci àdduna. Nee na su borom def ma amul dogu rek ci ne dogu ci gëm, mel ne dama ko mën a waat, dafa wóor ci man rek nag bu ma doxee ci ndox mi du ma suux. Mu daal di jaar ci ndox mi rek dem, mel ne ku jaar ci tali ba wàcc. Nee na ba mu demee ba dellu si di jaaraat, dogu googu amatu ko, gisatu ko ci xolam.
Mu daal di gëm ne rek bu dugalee tànkam dana suux, naka mu dugal tànkam rek daal di bëgg a lap suux, mu daal di dellu si. Mu ne ah, xaal li daloon bu njëkk mooy xaal. Nit kon dafa am ay jamono ci jamono yi, ay waxtu ci bis yi ak ay bis ci semaine yi yoo xam ne dafay am ay suwar yoo xam ne day jóge ci beneen aalam di làqu si ci moom. Loolu lu koy waral, bu fekkee ne dafa askanoon teeg ñooñu, ni ki nit ki nga xam ne fu mu toll xelam day nekk ci alaxira ak dee ak bàmmeel, mu tëdd di faral a gént gis ñi dee, ni ko xam ne kon yërmande Yàlla jege na ko, ndax fi mu ne aju gi nga xam ne aju na ko ci mbiri àdduna, lab gi nga xam ne nit ñi dañ koy lab ci àdduna moom wàññiku leena, ndax xalaat gi mu koy faral a xalaat. Ndax nit na mu gën di xalaate dee lay gën a jege Yàlla. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne addunaa ngi gën a jeex, nit ñi dolli ko wuñu ci Yàlla lu dul sori ko, dolli ko wuñ ci àdduna lu dul bëgg ko, dolli ko wuñ ci àjjana lu dul sori ko, dolli ko wuñ ci safara lu dul gën koo jege rek. Nga xam ne mina naasi man yamuut nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al-aaxar. Am na ci nit ñi da ngay gis koo xam ne àdduna lekk na xolam ba mu jeex, ba nga xam ne bu genn wàllam dee woon itam gi ci des du wëlbati, du jàjj mukk. Xam nit ñi nga xam ne danañ dem ba kalaa bal raana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuuna dal leen, boo leen di waar da nga leen di xatal, bu ñuy wax lu jëm ci Yàlla dafa di naqari, duñ fa tala toog wala toog jataay bi daf leen day yàgg ci ñoom. Xam ne julli ñaari rakka dox 10 kilomètre leen ko gën a yomb, nga xam ne li ñuy wax rëy nu mu ngoog, bu fekkee ne continué ci loolu day dem ba xol bi dee, bu xolam dee jàmm rab na ko. Da tax ñu bëgg ki di wéet di xalaat yooyu le, wala mu di ko dégg, jàng alquran, ziyaare bàmmeel, jëkkaaleeg way xam, bokk na ci liy dundal xol. Man waxtu war jot xam fekkee ne laaj yi dana bari. Di wax ne du ma ko def. Waaw, kii ñetti laaj la fi dajale. Benn laaj bi li sëñ Tuubaa ne allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Suñu borom mi nga xam ne dafa nekk sëgg ci di ma teral rek ak di ma boyal, xamal na ma la jiitu ba mu bindagul dara, maanaam ba mu bindagul mbindee fii la ko jiitu, nee na suñu borom xamal na ko ko. Mu ne ñaareelu laaj bi, mais laaj bu ñu daan laaj nañ ko ñaari yoon, ñetti yoon, am na ci ñoo xam ne nag amoon jot tontu ko. Mu ne dama mas a wax ci benn conférence ne suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu sañ-sañam ak man-manam ak jéggil gi mu jéggi xolum doomu aadama tax na mën na laa wax ne du ma la def nangam ba noppi def na ko te du tax waxam dañ, du ma la def ba noppi, du ma def nangam ba noppi def ko te waxam dañul. Ne mu ne muy laaj ñaareelu laajam mooy loolu. Beneen laaj bi, ñetteel bi, mu ne ñu ko wax Moussa labal Firawna xotti yoon ya, xaw ma leen Cheikh Bamba ne moo leen joxal mbootam ya. Loolu sëñ Moussa ko wax ci Gisaw Shakoor. Waaw. Jidu bi dirham wa dinaari. Waaw, kooku it laaj la boo xam ne sax am na ko mosoon na laaj, defe naa sëñ Bassirou Lo mi la woon ci France, moo xamatul Marseille la xaw ma Lyon. Tuuti laa ko ci waxoon ndax am na yoo xam ne du doon jamono bu ne nga mën cay waxtaan ak fu ne nga mën cay waxtaan. Juróom-ñaar ñi nga xam ne kenn amu ci xasida gi dama def ko mokkal de. Mu ne juróom-ñaar yooyu lay laaj yan la. Am na ci lu ñuy wax, am na ci lu ñu dul wax. Sa muntaqi abwaaba kulli naari tajur bi dirhami wa dinaari, juróom-ñaari yëf yoo xam ne benn bu ci ne juróom-ñaar la. Juróom-ñaari yëf yoo xam ne benn bu ci ne juróom-ñaar la. Ci kam li nu ci Yàlla xamal rek nu wax ko insha Allah. Juróom-ñaar ñoo xam ne day fekk mboolem bunti safara yi te day joxe wërsëg wu yaatu te day jëriñ képp koo xam ne settantal nga ko, dana la may trésoru àdduna ak bu alaxira. Day tëj bunti safara yi nga xam ne juróom-ñaar la ci képp koo xam ne settantal na ko, te day yokk njëriñam, te dana wommatal la lépp looy mébét ba jox la ko, te dana jëriñ képp koo xam ne dana bëgg a jub te bëgg njëriñ, te dana dàkku seytaane walis képp ku koy jàng, ndax suñu borom tabaraka wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy dàq.
Dana joxe ay xam-xam ak jëf yu baax. Njëriñ la loo xam ne tuinu xaaran ala nee na dana dimbali ki koy jàng. Waaw, tajribu bil ulum wal amali, qaidatun lisuli wal amali. Am daanaka yi ñu ci wax yëpp sax xam ngeen ko. Rek juróom-ñaari juróom-ñaar la. Benn bu njëkk bi moo di bismillahi. Bismillahi soo wàññee xaraf yi juróom-ñaar la, alif gi ñu xasaf bokk ci. Xam nga li wax ne ku ko jàng ngir aajo, aajo jooja dana faju, boo ko jàngul aajo ji du faju. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amrin zi baal lam yubda fihi bi bismillahi fa huwa aqta'u abda'u abtaru aw kama qaala alayhi salatu wasalaam. Jëpp jëf ju am solo joo tàmbalewul bismillahi rek, yiw wa dañ na, barke ba dañ na, njariñ la dañ na. Kon mën nañ ne bismillahi lépp loo ko tàmbaleewul rek aajo jooja fajuwul. Kon te loo ko tàmbalee mu faju. Sëriñ bi radiallahu taala anhu wa ardaahu wa tawallahu wa ana bi nañ benn bis benn sàqet bu daanu, mu yëkkati xer bi, mooy piquet bi, bant bi nga xam ne mooy téye sàkket bi di ko gaslu. Taalibe bu mu woo boo ñëwee tàmbali gas mu ne la bàyyi, di ko def ba am ku ñëw, bi mu yëkkatee li muy gasee dal ne bismillahi, mu soog a bàyyi nag kooku mu gas. Booba daf doon jàngale jëf jëpp jooy jëf rek na nga ne bismillahi. Bismillahi sax yoonal nañ ko ci jëf yu bari ci jëfi aada. Bismillahi bu fekkee xaraf gi ñu asaf nga wàññi xaraf yi day doon juróom-ñaar. Kon bismillahi bépp aajo boo xam ne bi tàmbali woo ko ko du faju, boo ko tàmbalee mu faju. Bi ci des beneen bi moo di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Soo ko wàññee juróom-ñaari baat la, baat boo ci wax mu nekk xeer wu rëy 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 woo xam ne day ub benn bunt ci bunti safara yi. Bunti safara yi juróom-ñaar la, àjjana moom la bunt yi di juróom-ñett, safara juróom-ñaar la. Laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi muy juróom-ñaar, bunti safara yépp tëju. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim juróom-ñaari baat la yoo xam ne moom it li ci nekk ci ay njëriñ, njëriñam day sar ci ki ko saxoo ba mu gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te day bokk ci ñi gën a jege yonente bi yowmal xiyaam. Te njëriñal salaatu ala nabi day sar ci ki koy wax ba àgg ci njabootam, ba yem àgg ci alalam, lépp daf cay def barke. Bu nu bëggoon a lim njëriñ yi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim duñ ko jeexal. Beneen bi mooy waqaf woowu nga xam ne mooy famille li shawqin, juróom-ñaari fan yooyu. Bi ci des mooy asabul masaani, bi ci des duñ ko waxtaan, nañ ko bàyyi noonu. Bi nga xam ne mooy allamani maa kaana qabla al-xalqi, Sëñ Tuubaa ne suñu borom xamal na ko leen jiitu mu bind mbindeef yi. Fii ne ko ci jaawartu bi nga xam ne mooy xaatimatul mataaf bi mu ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allah. Suñu borom feeñalal na ma assirul masuun. Assirul masuun secret la boo xam ne boo ko xamee jamono dootu tënk, béréb dootu la tënk. La xewoon ba suñ borom bindagul ba dara amul, bi li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu naan kaana laahu fi amain, bi ñu ko ne suñu borom ba mu bindagul dara fu mu nekkoon, mu ne kaana fi amain. Al amaau ci arab mooy tekki aw niir wala dem li mu si jublu. Al ama ba tey mooy ngumba, mooy dara amul, raqtan raq la fatiq ñëwagul, raq la nga xam ne booba dara amul. Suñu borom tabaraka wa taala màggam gi ak fiiram gi ak reyaayam gi mun la déggoo dara am di am ci wetam, muy am leneen di am, nga xam ne booba dara amul. Nga xam ne ak duratul bayda boobu ñuy wax sax, nga xam ne moom la ci Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu di wax naan wa fi duratil bayda kaana ijtimauna, nga xam ne ak duratul bayda ci lañ bindee al yaqutatul xamra, yaqutatul xamra ci lañ bindee asamaan yeeg juróom-ñaar juróom-ñaar ak suuf yeeg lépp lu Yàlla bind ci la ko bind. Te mu ngi jóge ci ak duratul bayda. Ak duratul bayda bi ko suñu borom bindagul, xam ne bindagul dara du al xaqiqatu muhammad yi nga xam ne ci la ak duratul bayda jóge. La fa xewoon ak ba ba saa di taxaw ñoo yem ci yow toogee. Moo loolu moo tax mu ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karbin wa tilk. Suñu borom daf koo wan asirul masul. Asirul masul mooy shakkalul wax yu bi gën a féete kaw, bi gën a kaw, nga xam ne benn weesu ko. Waaw, suñu borom tabaraka wa taala bu ne du ma def nangam ba noppi def xam dajul, du ma leen ko mën a misaal ci suñu borom, naa leen ko misaal ci wàllu yu rek. Xam ngeen ne malaayika day changer forme bu ko neex.
Xam ngeen ne seytaane forme bu ko neex jël, wala it forme bu ko neex jël. Wala yi su fekkoon def na boppam fukki jëmm, benn jëmm bi ne la du ma la dóor mukk, beneen bi ci des dóor la, bi la ne woon du ma la dóor dóoru la, beneen baa la dóor ci misaal. Ndax dégg ngeen li ma wax? Kooku mooy suñu borom ci misaal rek, ci misaal mi gën a jege moo xam dana ak seen xel dana ko mën a jàpp laa wàcc pour waxee leen ko ndax mu dugg seen bopp. Wala yi nee na la du ma la jox kii, dellu soppiku, fekk dafa soppiku woon fukki jëmm, jenn jëmm ji ne la du ma la jox kayit wi, jeneen jëmm ji ñëw jox la kayit wi, kon ki la ko waxoon joxu la ko. Te boo ko seetee mooma waxam dañul, ndax newoon na du ma la ko jox, joxu la ko, beneen jëmm la ko jox. Dégg ngeen ko wala déggu leen? Waaw, Moussa la ba xotti yoon ya, Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya. Dafa am martaba boo xam ne ku doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf siis bi gën ci mbindeef sallallahu alayhi wasallam toogoon nga toog ci di àtte jamono. Yaay moom mooy yow, yaay lépp ba ba nga fiy jóge. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent Yàlla Nuh alayhi salaatu wasalaam, mbënn mi bi mu ñëwee sekk rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tàllaloon loxoom, mbënnum tuufaan mépp tegu ci. Moo tax Cheikh Abdul Qadir Jilaani waxoon na ne tuufaan ba mbënn mi ñëwee bëgg a labal jaam ñi, gaalu noox ga maa ko téye sama loxo laa taatan mbënn mi nekk ci. Moo tax sëñ Tuubaa it mën koo wax. Yonent Yàlla Muusa daraja ji mu am xetli gi ko suñu borom xetli ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daraja Muhammad jooju la sëñ Tuubaa làmboon mu wax loolu. Wax na beneen am na lu jiitu de, dama fàtte bayit yi, beneen noonu labal bañam yi xot. Léegi da waaw Daaniyaal, yonent Yàlla Daaniyaal alayhi salaam yonent la woon boo xam ne waaw dañ ko boole woon ak gaynde dugal ko ci kàmb. Biñ ko dugalee ci kàmb gi, gaynde gi Yàlla not ko ba muy mar yaramu Daaniyaal mel ne xar moom nga xam ne dafa miin boroom. Loolu ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom defaloon, barke Muhammad boobu la sëñ Tuubaa la boobu muy wax lii. Ba ñooñu ñëpp jeex, Moussa, Nuh, Daniel des na bari na, ñooñu ñëpp daal ci li ñu defoon ci kaw te yëpp ci loolu la. Waaw, amee yeneen laaj.
Waaw, kii day laaj mooy mu ne nga leeral ko ci wax Yàlla ji mu wax ne wa kullun aatihi yawmal qiyaamati fardan.
Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Alquran la suñu borom nee na mboolem doomu aadama yëpp, nit ñëpp ba ñu mat, jinne yëpp, maanaam seytaane yëpp, rab yëpp, kenn ku ci nekk da nga toog tolloog suñu borom juróomi toogaay yoo xam ne bu ci nekk da nga defee ne yow dong la Yàlla bindoon, ndax toppatoo bu ñu lay toppatoo, di la laaj, di la enquête, di la xisaab. Doomu aadama bi ni nga xamee génnee ci àdduna noonu lañ koy sange, sang ko moom dong, yenu ko ba dugal ko ci bàmmeel, suul ko moom képp, te du fa ànd ak kenn. Noonu lay wéet bu mu daje buy dajeeg suñu borom tabaraka wa taala. Dafa am benn wàll yi boo xam ne benn borom xam-xam dafa mos ne waaw yéen gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na juróomi béréb yoo xam ne ku Yàlla bind rek boo fa tolloo dootoo tal dara, dara nga dootul tal. Yéen ñi bëgg yóbbaale mbooloo mu dul jeex nag na ngeen koy defe. Mu ne ko kuy nekk ba booba nga di ko jéem doo ko mën, ku ko mën fii nga koy lijjantee ba mu leer nga soog a dem. Kon jëmm ju nekk da nga wéet ak suñu borom tabaraka wa taala yawmal xiyaam. Mboolem doomu aadama yépp kenn ku ci nekk ci benn xefiinu bët da nga wéet ak suñu borom yow dong ak moom, ci benn xefiinu bët boo xam ne ñëpp kenn ku ne yaay wéetandoo moom ci benn jamono, ci benn xefiinu bët bi lay wéet ak kenn ku nekk. Ne la yow ndax bindu ma loon bind bu jekk, nga ne ah kay, ndax wërsëgalu ma la woon, nga ne ah kay, ndax mayu ma la woon kattan, may la gis, may la dégg ba sa lépp mat, nga ne ah kay. Mu ne jëf ji nga ma won nag, li nga ma dikkee jëf ñaaw ji nag, sa lay jeex. Am na benn soppeem suñu borom boo xam ne suñu borom daf ne ko waaw yow loo ma dikkee? Mu ne ko julli gu bari. Mu ne ko sa julli gépp nangu ma ci dara. Loo ma dikkee? Mu ne ko aj gu bari. Mu ne ko sa aj gépp nangu ma ci benn. Loo ma dikkee?
Mu ne ko koor gu bari, mu ne ko sa koor gépp nanguma ci dara. Loo ma dikkee? Mu ne ko wàcceel naa la 313 kaamil. Mu ne ko nanguwuma ci benn. Mu ne ko loo ma dikkee? Xelam dellu si, mu ne ko xanaa yow laa la dikkee sa baax gi ak sa yërmande ji. Mu ne ko jéggal naa la, demal. Jeneen jëmm ji suñu borom na ko yow diw sama jaam bu bon bi ni nga sàggane, yaa def nangam, yaa def nangam, yaa def nangam ba bon bon yi jeex. Mu ne ko waaw, ci kaw loolu nag kon foo ma jëmee? Mu ne ko xam nga ko. Mu ne ko ah, lii de du lañ ma waxoon ci yow. Li ñu la waxoon ci man dañ woon ku bari yërmande nga, ku baax, ba demal jéggal naa la. Waaye kon jënn ji mujj nekk rek da ngay wéet ak suñu borom tabaraka wa taala, wa kulluhum aati yawmal qiyaamati fardan. Am na yeneen laaj.
Bii itam dafa wax ne.
Waaw, bu baax.
Dafa wax ne naka nga gisee njëriñi dëkk bi di Touba ak naka la ràññi ko ci yeneen dëkk yurul moom ak lu tax.
Suuf fépp suuf suñu suul wàllu yu, waxuma la xutbul xaws, waaye wàllu yu rek garaat bu rëy la ñu takkal suuf soosa. Am na nit ñoo xam ne fu ñu mës a dëgg seen tànk, ku fa dëgg seen tànk te doo ko weddi Yàlla rek da nga mucc incha allah. Waxuma la nag li mu ñaan ci Touba, jàngal Matlabul Fawzayni, loo xam ne Touba rek ko jagoo, li mu waxuma la li mu ñaanal jullit ñëpp ak li mu ñaanal mbindeef yëpp, waxuma ko, ante li mu ñaan ci Touba rek. Kon am na jëmm yoo xam ne di leen romb bis bu nekk, nekk ci suuf si ñu nekk, amaana la, maanaam wóolute la, wóolu la, maanaam Yàlla musal la, musal koo xam ne dara du ko rax, moom la texe la. Nga xam ne noonu ñu ko waxee woon rek, noonu ko yaaram bi waxee woon ne lillahi qawmun ida xalaw bi manzilatin ala nada wa alat fil jawi anwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluna biha ka annahum li biqaa ilahi amsaaru. Suuf yi dañ leen di namm ni tawu bekkoor suuf su mar, noonu la nammee ndox. Ñoom ngaa ñooñu ni suuf di, ni ndox di dundale suuf, nga xam ne da nga fi romb mu wow koŋ, doo gis dara luy dox, lépp wow, mu taw am ay amul ay bés nga gis mu ne tax wert, nga gis soccet yi naaw, picc yi sab, lu nekk di dox, lépp dund. Noonu ndox di dundale suuf si, noonu la ñooñu di dundale suuf ci baatin ak ña fa nekk. Wax leen beneen laaj.
Bi dafa wax ne ndax dana yell ci ab jullit, dana yell ci ab jullit mu bokk ci woteel koo xam ne attiwul ci li Yàlla indi.
Bu ne ngeen indi yu mel noonu, ah, waaye man politique itteelu ma, l'islam dong ma itteel, du leneen. Bu may wax it ci l'islam bi dong laay wax, li l'islam wax it laay wax, dama koy wax it ngir Yàlla. Lépp loo xam ne lii luy fanq lu Yàlla def la, ku ca dimbali xeex nga l'islam, fekk nga l'islam. Fekk na nag jamono nit ñi daañu toll foo xam ne par contrainte la, maanaam du ñu am pexe, ndax xam nañu kenn ku ñu mën a woteel ku wóor ne moom dana taxawal l'islam. Buñ ko xamee rek kooka jara woteel, buñ wóoree, buñ ko xamul mu làmbatoo. Nit ki war nay delloo ci xelam lépp lu muy def, waxuma wote rek, waaye lu mu doon war na koy seet, war nay seet ëllëg. Alal ji mu amee war nay fexe ba mu lew. Alal ji bu ci jaamu Yàlla, alal ju lew la ñu mën a jaamoo Yàlla, mu tudd jaamu Yàlla, waaye alal ju lewul boo ca jaamu Yàlla yaa ngi mel ne ku fab sobe ragee ko sa sobe. Ndax nit ki saraxe bu alalam lewee ba noppi na seet ka muy sarax, ndax bu ko saraxee koo xam ne kii daf koy jënde ndox mu bon naan ko. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, wajtanabu i'taaha li kulli man lam yakun za taqwa min al-xalqi zaman. Même addiye sax, ndax addiye sax boo ko joxee ki nga ko jox ko dugal fa la sa xol di dugg. Bu fekkee ne jëmee ne ko ci yëfi àdduna rek, sa xol ci yëfi àdduna rek lay dugg. Bu fekkee ne dugal na ko ci mooy, sa xol mooy bëgg mooy du ci jóg. Bu fekkee ne jox nga addiye ji koo xam ne ci Yàlla la koy def, sa xol du jóg ci Yàlla. Ila axiri. Kon doomu aadama bi, jullit bi, lépp lu muy def na delloo ci xelam, settantal ko, laaj yoon wa jaar ca, defe ko, jéem koo defe na ko Yàlla bëggee. Am na beneen.
Waaw, mu ne naka nga gisee, mu ne naka nga gisee daayira ci jamono ju bees bi ak lan mooy mébétam ak meññetam ci avenir.
Mu ne naka nga gisee daayira?
Naka nga gisee daayira ci suñ jamono ju bees bi ak lan mooy mébétam ak meññetam ci avenir.
Innamal a'maalu binniyaat. Jëf mu ngi aju ci yéene.
Kii sos daayira bu fekkee ne moom dafa xam ne jamono ji yàqu-yàqu yi bari na te liy fëkk nit bari na, mu fas yéene dajale ay mbokki jullitam yu mu bokkal ak jublu, ñuy daje di waxtaane Yàlla ak yonent bi ak seen sëriñ, ku ci nekk di gën a xemmem lu jëm ci Yàlla, di fàttalente, ñuy fab seen ñaq woo xam dañ koo liggéey mu leew leen, di ko def ci Yàlla, di ko joxe ku ñu yaakaar ngëneelam, dara gënu ko. Fekkee nag dañ koo def daje boo xam ne buñ fa dajee duñu waxtaane lu dul àdduna, buñ fay jógee kenn du fa jëlee dara, la ñuy jëfe du ànd ak yéene, seen alal dañuy génne itam ñu jëfe ko nenn tax benn wujjale wala féete wala farfarloo, duñ ca jëlee lu baax. Ni sëñ bi daan jàngalee rek, ndax ni sëñ Tuubaa daan jàngale mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngalee, yare, yeete, dimbale. Mbooloom jullit nag dafa am njëriñ, ndax sallallahu alayhi wasallam nee na kenn kuy dem seytaane la, maanaam seytaane daf koo yab, ndax am gisul lu muy rus wala ku muy wattandiku wala ku muy kii. Ñaar ñuy dem ñaari seytaane la, waaye ñett mbooloom jullit la, ñetti jullit ñuy dem mbooloom jullit lañ. Kon jullit dëgg kon li mu war a mel mooy al mu'min laa yadxulu fi juhri marratayn. Jullit bi moom kon gannaaw ëllëgam a ko itteel, bu ñu dajee faaw ñu waxtaane Yàlla, ndax bépp jotaay boo xam ne toog nañ fi ba jógee fa tudduñu fa Yàlla, dana nekk xasratan, maanaam ak perte lay doon yowmal xiyaam, ak perte. Bu fekkee nag bu fa àggee lu mu defoon dana ko xeeb. Kon nag gannaaw am na xeewalu fii mu toog mën fee jëf, na góorgóorlu jëf. Waaw, kon beneen.
Bii mooy naka la sëriñ Cheikhul Khadim jëfandikoo ñetti wérd yi mu yi wax ne jëfandikoo na ko, naka la ko jëfandikoo, maanaam bu mu ci njëkk a tàmbali, kañ la ko tàmbali, kañ la ko bàyyi, bu mu ci teg ak yooyu daal.
Waaw, ndax loolu daanaka am na, ndax am na njëriñ ci yéen. Xam ngeen ne sëñ bi moom ni mu ko waxee tàmbali am wax na ne bi ma daataan dem ci géej gi, mboolem li sëriñ si am ci xam-xam, ci farlu, ci bëgg Yàlla, ci maandu, ci jëf am na ko, waaye des na loo xam ne taxoon na mënu la nelaw, moo di ngërëmal Yàlla. Diggante boobu nee na dama daan làmbatu, danaa jëlee wirdi ci koo xam ne kii ku yelloo joxe ko la wala yellewul joxe ko, duma ko xam. Waaye bi ma demee ci géej gi, bi ma liggéeyee ba am ngërëmal Yàlla, lañ ma xamal ne mboolem wird wuñ la joxoon, ka la ko joxoon nekkul ku la ko war a jox, yeyoowu ko, ñu fàtteloo ma mboolem luñ ma ci joxoon. Suñu borom tabaraka wa taala nag bi wasitati Jibril min Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam indil ko wirdu Qaadir. Xanaa buñ dee wax naan wird na wirdu Qaadir juróom-ñaari at, bi mu demagul ci géej gi tax wirdu Saasili noonu bu Tijaan. Waaye bi nga xamee ne dem na ci géej gi te ñu jox ko wirdu yooyu, wirdu yooyu daf leen a moom, sañ leen a joxe, doon na si boroom, kenn ku ci ne mu doon na la wirdu wi la nga ca sañoon ak njëriñ yam ca amoon ak na mu demee lépp mu moom ko. Boobaa bu ko neexee ci benn xefiinu bët wirdu yooyu yëpp bu ci nekk mu jàng ko 70,000 yoon, wàcce 70,000 kaamil. Ndax nit koo xam ne ñaari rakkaam buñ ko peesee jaamu jaam ñi ñëpp ba Yàlla bindee jaam ñi ba ba addunay tukki, buñ ci génnee yonent yi ak saaba yi ak malaayika yi, kooku benn xefiinu bëtam moo ëpp dund junni nit ci jaamu.
Waaw, bi mooy.
Waaw, kii dafa ne benn laaj baa ngi bu njëkk bi, kon mu def ñaar buñ ko tontoo. Maa ngi laaj ba xam ndax jigéen ñiy sol pantalon yell na ci ñoom wala déet, ak góor ñiy sol kap. Waaleykum salaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na jigéen ji niru niru lu góor, rëbb na góor gu niru niru lu jigéen. Jamono bii ñu nekk nag dafa maasale dajaloo daje ba daanaka ñëpp daje ci ba mu doy waar, ba yenn yu bari yi ñu tere yépp nit ñi dañ koo dëkke ba nga xam ne day mel ne lu aayul. Kenn ku nekk tàmm ko ba doo def ci sa xol am tiit wala ragal wala seexlu. Weesu nañ foofu sax. Xam ngeen ne jamono bu ñu demee ba li ñu daan wax ne Dajjaal bu ñëwee benn bët lay am, moo di nit ñi nga xam ne ñoo ko taxawee benn bët la ñu am, mooy àdduna rek la ñu xool, duñu xool àllaaxira. Te nit ñaari bët la war a am, bii xool àdduna, bii xool àllaaxira. Li nga xam ne noonu la saa'ir bi waxee woon ci till googu: yanaamu bi ihda muqlatayhi wa yattaqi bi uxra al manaaya fa huwa yaqzanu naa'im. Jullit noonu la war a mel.
Ñu dem ba maanaam xam-xamu àdduna, science, dem ba ñuy fekk góor ñu wëlbati ko ba mu nekk jigéen, kenn xamul. Ñu dem ba góor jigéen ñi seen am seen statut ak seen association, ñaan ba am ñu may leen ñu mën a sëy, kenn mësu ko dégg comme jigéen. Ndax jamono ji yàqu rek, waa sow not nit ñi, not jullit ñi, ba jox leen seeni aada ak seeni melo, jox leen seeni xalaatiin ak lépp leen seeni melo. Xam ngeen ne Europe xamul benn yonent bu ñu fa yónni, Amérique même chose noonu. Nga xam ne ñooñu kon gan lañu ci diine, xamul diine, ñu bëgg leen a roy ba niroog ñoom. Ñu dem ba nit ki bu safee sàpp diine, bu bëgg diine, ñu ne ko da ngaa tardé wala da ngaa dof. Ñu naan la évolué woo. Ki ragal Yàlla mooy ki évolué wul, mooy ki tardé. Ki wattandiku li bon mooy ki tardé. Ki nga xam ne mu bëgg lu baax di fàttaliku ëllëg mooy dof bi xamul dara. Ki évolué mooy kii naan sàngara, bu dee jigéen di sol pantalon, fab cigarette am di tux, di dem ci béréb bu nekk, du am kersa, du am ku muy ragal, ndax kenn yilifatul kenn. Moo tax ñu ne bu ñu àggee ci jamono boobu, te mooy jamono biir nekk, yoonu safara day fees dell dell dell, yoonu àjjana di wéyam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xuffatil jannatu bil makaari naaru bi shahawaati. Àjjana ay naqara ko wër, mooy yoonu àjjana boo ci jaaree da ngay muñ, gis loo bëgg, bëgg sa ëllëg neex, bëgg a mucc, tax nga muñ ko, wan ko gannaaw, seexlu ko ba mel ne ne la gis loo mën a faj bañ koo faj, mer wan ko. Ñun ñëpp jublu fii, nga walbati ko jublu feneen yow, ndax sa wasa yaudu xariban. Diine dafa tàmbalee tumuranke, day mujj tumuranke. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na way tumuranke ñi day texe ñeel na leen. Léegi nit ku jëmul fi ñooñu jublu, ku tumuranke nga, ndax doo am koo àndal. Boo dee yar sa doom sax ñu ne la waaye yow da ngay font rek, inde bee ko suuf dafa da kenn mënu ci dara. Ñooñu lay wax loolu nag ñooy seytaane, ñooy seytaane yi nga xam ne ñooy tax ñoo naan ñoo bëgg a tere kenn yar sa doom. Te doom ji bu ëllëgee da ngeen di layoo de, ba mu juddoo boo ko ba nga koy tudd, boo ko tuddewul tur bu baax da ngeen ko layoo, te wala yooyee dana jël sa xaq ci yow, dana jël xaqam ci yow. Boo ko yarul itam, yar ko ci yarul islaam ba tax mu réer, bu texee dee, bu yomal xiyaamee da ngeen layoo ci kanamu Yàlla, mu yey la, dana jël xaqam ci yow. Naka noonu tax jullit bi lépp lu mu xamal moroomam ci lu koy lor war na koo xamal ngir mu wattandik ko, lépp lu mu ko xamal ci lu koy jariñ war na koo wax ndax mu jëriñu ca. Waxtu julli jot na sax nga yëgal ko ko, bañ a rocc ko dem julli ji, dañ ko layoo, dañ ko layoo ëllëg. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, képp ku niru niru lu aw nit yaa ñoom a bokk atte. Ku sopp aw nit yaa ñoom a bokk atte. Benn sàmm dafa ñëwoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kañ la saa di taxaw? Mu ne ko loo ko xaroo, ndax waajal nga ko, loo ko xaroo? Mu ne ko xarawuma ko day julli gu bari wala koor gu bari, waaye nag sopp naa Yàlla ak yonent bi. Mu ne ko almar'u ma'a man ahabba, nit ñi ki mu sopp lay àndal, ñi mu sopp lay àndal. Nit ñi diine sopp ñooy roy roy lu nit yi diine ñi, nit ñi leneen leneen saf ñooy roy ñooña. Waaye yëpp yu ci bari nag, bari na ci yoo xam ne xëy na ci nun parents yi la. Yére jarul mu génnal suñu kër, te loolu lépp li leen may doole mooy bari gi ñëpp maase ci rek, waaye rek du dara lu jaar ci yoonu safara rek. Yaa yoonu safara mooy liberté, lu la neex def. Adduniya sijnul mu'min wa jannatul kaafiri, ku nekk dégg na ko. Adduna mooy kaso jullit. Lu tax mooy kasoom? Mooy dafay bari yu muy wattandiku, libre, liberté yées ci nit, ndax boo libéré rek seytaane fukki sa nos bi di la jaarale fa gën a bon. Boo libéré rek lu la neex sol, lu la neex lekk, lu la neex naan, fu la neex dem, fu la neex àndal, yoonu safara rek nga jaar. Boo wëññikuwul it ca nga jëm. Nan gàttal foofu, foofu doy na.
Li def na day sàkk leeral.
Ñaar laaj, waaw.
Day sàkk leeral ci li suñu borom di wax subhanahu wa taala, maanaam muy melal bis penc di wax ne wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha.
Waaw.
Maanaam loolu lay sàkk ak leeral daal, ndax dafa maanaam foofu des fa Ëmb daal.
ëmb. Yawma tarawnaha tadhalu Murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaaballahi shadid. Suñu borom di melal tiiti yowmal xiyaam, bis penc ba. Ah, bis penc ba nit mën na ëmb, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom neen laa tatikum illaa baxtatan, faaw daf leen di bett rek. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam neen dana fekk nit ñi wàcce piis, maanaam pièce ndimo di ko mettre, duñu àggale, kon day bette. Nit dana tabax bay raax bâtiment saa taxaw ñu ëf bufte bi, kon day bette, loolu mën na fekk nit ëmb. Alquran nag ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu zaati hamlin hamlaha. Jigéen ji mu fekkoon mu yor doomam dafa sànni, du ko talati. Jigéen ji ëmboon day tiit ba doom ji rot, ndax gannaaw ndoxment yi ci àll bi, gaynde yeeg bukke yeeg till yi sax dañuy tiit ba jubal si dëkk bi ngir jaxasoo seen nit ñi, ngir wettalikoo nit ñi, ngir tiit. Doomu aadama yi jaaxle, ñii këpp daanu ci suuf ndax tiit, ñii detteelu, ñii di waccu, ñii wow koŋ mel ne dañoo dee. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin wa tara naasa sukaara, da ngay gis ne ñu mel ne dañoo mandi, wa maa hum bi sukaara, te fekk na kat mandi wuñu, mbugalum Yàlla tar rek, tiitaange yi. Loolu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sidna Jibril lañ koy nettali ba muy jooy naan ko bu keroogee da ngay fàtte li la Yàlla jéggaloon, sa njéggal gi sax da nga koy fàtte. Boobu kenn mënu laa misaal lu toll lu ko ñu ko jege sax ci tiitaange ak ci doy waar. Tiitaange bis penc ba xajul ci nit, xajul ci jinne, xajul ci malaayika, xajul ci kenn lu dul yërmande suñu borom tabaraka wa taala. Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a fàggu la. Képp koo xam ne kii nag tiital na la fii ba itteel la, Yàlla mën na la koo woyofalal, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na giñ na ne bis boobu la li muy tiis tiis, am na way gëm ñoo xam ne seen ngëm gi tax na julli ñaari rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom. Kon nag loolu ba tey lu xam la, lu yeete la. Ñaari laaj dem na, mu des benn wax rek.
Kii moom mu ne gannaaw bu mu la nuyoo, ñaanal la gudd fan ak wér-gu-yaram ak lépp loo xam ne moom nga yéene ci lislaam. Mu ne daf lay laaj lan moo di garaatu murid saadix ak lan moo di ak jeex ki nga xam ne dafa liggéeyal sëriñam, seyxul mu maanaam seyxul murabbi bu ko mat dëgg ba mu gërëm ko, lan moo di garaatam ci biir gaay yi.
Am na yoo xam ne dinaa ko wax, am na ci yoo xam ne du ma ko wax. Murid saadiq nag lu jafe la moom. Murid saadiq boo gisee charte yi Sëñ Tuubaa bind ne ko, dafa junj nag, dafa junj, waaye murid saadiq day nekk nit ki nga xam ne màggug Yàlla tiis na ci xolam, xalaat na fi mu jëm, xam na ne amul ay pexe wala farlu wala jaamu Yàlla bu ko ci mën a musal, mu xeeb boppam ba ne na seeti ku ko tane. Mu mel ne malade bi nga xam ne jàngoroom daf koo jaaxal ba mu jàq ci boppam di seeti docteur bu koy faj. Nga xam ne bu demee, bu ko docteur bi nee bu lekk feeg suba du lekk, bu ko nee bul naan feeg ëllëg du naan, bu ko nee bul solati bu summil sa tubéy sax mu summi tubéyam, lu mu ko wax du ci teg benn baat. Murid saadiq bu ñëwee ci sëriñ bi noonu la war a mel. Ba mu gisagul sëriñ nag, amagul benn sëriñ, xëy na léegi sëriñ si siiw nañu, Sëriñ Tuubaa ngi nii. Ñu supposé ci jamono boo xam ne jamono bi jiitu ñëwam, murid saadiq bi amagul sëriñ, am na ay charte yu mu meloo ak jëf yu mu war a jëf. Moo di bari turu Yàlla fu mu toll ak bari xalam. Xalam loola fi def mooy xalaat, di toog di delloosi sukuraat, di delloosi tëraayu bàmmeel, di delloosi taxawaayu bis penc ba, di delloosi jéggi siraat, di delloosi malkama, di delloosi nattu yi ci àdduna, di delloosi xamul mujjam ci lan lay mujj. Ndax yamutul maru ala ma aasha alayhi, nit ki ni mu dunde rek ci li mu dunde lay dee. Bu dee nit koo xam ne kii ku sàggan la, ci sàggan googu lay dee. Te yuhsharu ala ma mata alayhi, te ci li mu dee it bu keroogee buñ ko dee fang buy dekki ca melo wa mu dee woon. Moo tax ñu ragal deewu bett, ndax deewu bette mën na fekk ngay xalaat loo xam ne ay moy la wala tooñ la wala ci yeneen, doo ko waajal. Murid saadix bi day xalaat yooyu yépp, mu seet lekkam nam koy wàññee ngir gën bëgg xolam gën a leer, muy jàng Alxuraan di ko settantal, di wéet, di xalaat bàkkaaram, di ci tiit, di ñaan Yàlla nag ci toroxlu, xam ne Yàlla rek a mën te moo mën a xettali nit, mu di ko ñaan, mu dajale ko sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne day nekk cheikhu tarbiyati wa cheikhu tarqiya. Bu fekkee nag Yàlla mën na ko cheikhu tarbiya, xam ngeen ne cheikhu tarbiya Charte yi waxoon nañ ko, Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci Ashri. Gannaaw xam-xam bi muy xam lay nit koo xam ne na xam soppiku jaww ji ak astar yi ak li muy jeexital ci adduna bi, xam nit ñi, xam seeni jikko, xam seeni tabaay, xam yàqu-yàqu yi fu muy jógee ak na muy demee ak la koy fekk ak nam ci musale nit ñi ak la nit ñi war a def ngir ñu xeetaliku ci yooyu yëpp daf ko war a xam. Cheikhul murabbi boobu nag bu fekkee ne tarbiya na la ba wàcce la, li sëñ bi waxoon rek nee ñu neewoon na bu leen ma gërëm, gërëm leen lawba bi, bu leen ma sikk, sikk leen lawba bi. Lawba bi yett këll yi, këll bi nga xam ne liibar la mën a def, lawbe bee bu ko këll bi nga xam ne borom këll bi nga xam ne mën na def 20 kilo, ah ci yett këll yi moo gënale. Kon murid saadix yëpp mënuñoo bokk martaba buñ toll ak maqaam, ndax xol yi mën na wuute, xol yi du benn. Xol bi gën a bëgg Yàlla, xol bi gën a màndi ci Yàlla, xol bi gën a ragal Yàlla, xol boobu borom moo féete kaw xol borom xol bi nga xam ne genn wàll gi la jox boppam, genn wàll boppam la jox Yàlla, genn wàll gi ci des mu jox ko àdduna wala mu jox ko leneen. Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na ragal Yàlla ulamaaw yi ak ragal Yàlla ak awliyaa yi li ñu wuute, ñii xasiyatu la seen ragal, ñii taqwa. Maanaam ulamaaw yi dañoo jox seen bopp xam-xam ngir Yàlla, awliyaa yi nag dañoo jox seen bopp Yàlla ci boppam directement. Am na loo xam ne bu ma tàmbalee rek damay wéy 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 te kon day guddi ba ma def naa ñetteeli laaj yi jeex na. Ngeen mën ngeen ma jéggal ma
Ñaareel la.
Liir ko ma dégg la nga jox.
Ma liiral la.
Waaw, jox ah bu dee laaj bu guddi tuuti bu gàtt lay tontu.
Xam naa mu ne yow Serigne Sam, moom Cheikh Abdou Touré la tudd. Touba Darou Mu ne mi ngi lay nuyu di la ñaanal fan wu gudd te ànd ak wér wér.
Xam naa ko. Amiin.
Yaa képp ku la ko yéene.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Allahumma amin. Mu ne muy laaj nag di sàkku ku ko ci leeral. Mu ne li muy laaj mooy borom xam-xam bi nga xam ne dina tuddoo jullit, di def li war lépp digganteem ak boromam, waaye am na xam-xam bu ñuul bu kum jiital. Waaw. Waaw, ba kum joteel.
Xam-xam bu ñuul de.
Waaw, bu mu amee ba kum joteel.
Lor ko.
Def la maanaam yàq la ca daal. Wala soo jotee ak nit, soo dikkee ci moom jox ko lëf ci xaalis, mu defal la lu ko yàq, ndax kooku dina dem aljanna ca jaamu ga muy jaamu? Wasalaam, loolu lay laaj.
Asalaamaaleykum, bismillah. Waaw, dana dem àjjana wala dem àjjana moom Yàllaa ko xam. Moom atteloo wuñ ko jaam ñi. Li ñu atteloo nag mooy kii jëfi jullit la def wala du jëfi jullit, kii loo xaraam la def wala lu dagan. Ñaari xaraam la boole, ndax xam-xam bu ñuul daf ci am yoo xam ne, ndax boo seetee Zadul Muslim fi mattafaqa alayhi Buxaari wa Muslim, wax nan ba tàyyi fukki yoon ne bu alxuraan wéyee Sayxul Buxaari yi moo gën a wér ci li jullit ñi amee, gannaawam Sayxul Muslim moo ci tegu. Hadis boo xam ne ñoom ñaar ñoo ci daje moo dikk ci darajay ñaareel ji bu alxuraan wéyee ci wéraay, te Sayxul Buxaari ak Sayxul Muslim daje nañ ci ne li ñuy wattandiku ci mocc wala jat wala lugg wala lépp loo xam ne xam-xam bu ñuul la, baat yi nga bañ a xam lu mu tekki, ndax liñ ciy wattandiku wóoyal jinne wala seytaane nga di ko jox maqaama moo xam ne Yàllaa ko yeyoo, wala nga di ko jox sa bopp, wala nga ko ci wax baat yoo xam ne dafa mel ne da nga koy jaamu, loolu lañ ciy wattandiku. Waaye bu fekkente ne baat yi ngay wax xam nga li mu tekki, dagan na. Bu dee alquran dagan na, bu dee wax yonent sallallahu alayhi wasallam dagan na, bu dee tur Yàlla dagan na, bu dee wax joo xamul nag araam na nga jëfandikoo ko. Benn bàkkaar ci xam-xam bu ñuul, ndax njabar moom yuqtalu saaxiru wala tuqbalu tawbatuhu la ñu wax. Jabar moom li ci sharia wax dañ koy rey, te bu tuubee it duñ ko jéggal, du tee ñu rey ko. Mu mel ne kii waddi julli. Bu fekkente ne nag xam-xam bu ñuul bi mu jëfandikoo baat yi muy wax lu ñu xam la, nga xam ne bokkaale newu ca, jëfandikoo bi mu ko jëfandikoo ngir lor doomu aadama araam na qat an, araam gu rëy rëy rëy, ndax gàddu bakkan mu nga ca. Te wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam, bakkan bépp boo rey Ndax yowmal xiyaam julli la ñuy njëkk a xisaab, deret la ñuy njëkk a àtte, rey nit wala jam nit wala yooyu lay njëkk a àtte. Képp koo rey yowmal xiyaam, kooka dana taawu boppam bi si diiti baatam yi di nàcc, mu waaxu ba ci kanam suñu borom ne ko laajal kii ci lan la ma reyee. Fekkee ne kooku nee na ko ci jihaar laa ko reyee ngir yëkkati sa baat yow suñu borom ak feeñal sa tedd nga ci kaw kéefër. Ñu ne ko li nga ko reyee jar na rey, ñu tagg ko, décoré ko, jëmale ko àjjana. Bu fekkee nag nee na ci sama bànneexu bopp wala daf maa tooñan wala nangam, ah bu keroogee dana metti te yàgg, dana metti. Kon ci gàttal, borom xam-xam bi nga xam ne dafa amee xam-xam bu ñuul wala bu weex wala bu xonq muy lor jaam ñi, ndax wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bihi te wala in sabartum la huwa xayrun. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom nee na ko bu ñu leen de tooñee ba ngeen di fayu, na ngeen fayu yem ca képp lu toll ne lañ leen tooñoon, waaye bu leen ko jéggi, waaye bu ngeen mënee jéggale nag moo gën. Léegi bu dee xam-xam bu ñuul, bu fekkente ne def na nit ki loo gën a metti lam ko defoon, te mu xam-xam bu ñuul bi di lu dagan, bu ca yemee dara nekku ca. Bu fekkente ne nag xam-xam bu ñuul bu xaraam la, am mu weesu lañ ko tooñoon, am na ñaari bàkkaar. Ah, ñii jëfandikoo xam-xam nag am na ci, bari na ci yéefar xam-xam yu ñuul ak yu weex, bari na ci yéefar, bari na ci nit ñoo xam ne nit Yàlla lañu ak ñoo xam ne ay wàllu yu lañu, sañ-sañ la ñuy jëfe. Waaye Cheikh Sadibou bi ñu ko laajee wàllu yu na muy demee, def ne laysa al waliyu allazi bil ilmi yan bi siiti yashtahiru, wala allazi bi ulumi sirri yantasiru, wala allazi yajmau al-adyaafa yut'imuhum, wala allazi kashfuhu yudra bihi al-xabaru, bal al-waliyu allazi fi llahi gaaba an al-akwaani ma lam yakun fi fi'lihi xadaru. Mu ni wàllu yu du ki nga xam ne day dafa siiw ci mbaax ba nit ñi di ko waxtaane, du caagi muy ki nga xam dafa amee ay xam-xami secret di ca dimbaniku, di ca fayu ku ko tooñ ak di ca yar ku ko tooñ. Du caagi ni muy ki nga xam ne day dajale nit ñi, gan ñi, nit ñu baax ñi, di leen dundal, di leen leel, di leen may alalam, du kooku. Du caagi muy ki nga xam ne kës dafa am kës boo xam ne day xam secret yi ak li ñëwagul, kooku taxul muy wàlliyu. Ndax xam secret bu ñëwagul ci suñu borom xamal nit man na, bu fekkee ne ci al aqlul qudsi la jóge moom, kooku moom lu sell la, lu tedd la, suñu borom xaritam la koy jox ku mu soppoon ca azal, ndax ki sopp Yàlla koy am. Waaye bu fekkee ne dafa jógee ci al aqlul kulli, jullit mën na ko am, yéefar mën na ko am, ku sàggan mën na ko am, ku maandu mën na ko am. Aqlul maas nag ñëpp a ci yem. Mu ni nag balil waliyu alladi fi llahi gaaba an lakwaan, mu ni waliyu dëgg mooy ki nga xam ne ajuwul dara ci mbindeef yi, dafa leen woon gannaaw, li ko sax du dara lu dul Yàlla rek, ci Yàlla dong la jublu. Mu ne bëccëgam ay saare alquran la, guddeem ay rakkaa la, noppeem xalaat la ci Yàlla, waxam yeete wala waare lay doon. Neen kooku mooy waliyu bi. Kon gaa ñi nga xam ne dañoo amee xam-xamu biir di ci jëfandiku, war nañoo wattandiku, ndax bu fekkee ne xaalis tax nañu lor nit, alak nañu seen bopp. Fekkee ne mer tax nañu lor nit, alak nañu seen bopp. Fekkee ne tur Yàlla la wu ñuy sikkar te jëme wuñ ko ci tuyaabay ëllëg maqaama, buñ ko jëmee ci tedd ngay àdduna sax ngir loo xam day yokk wërsëg wala day dara sax, lor nañu seen bopp, ndax bu ëllëgee daañu ko rëccu. Kon nit ki jëfandikoo xam-xam bu ñuul, te li ëpp ci xam-xam bu ñuul lu ñu tere la, mu lor ci nit, ci xatar la nekk, xatar bu mag la nekk. Ah, àjjana ak safara nag comme Yàllaa ko xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen suñu borom dana ko bind ci àjjana muy jëf-jëfi waa safara, di jëf-jëfi waa safara ba senn saa defe ko mu wëlbatiku jëf-jëfi waa àjjana, suñu borom boole ko ci waa àjjana. Naka noonu safaan bi, loolu mu ci Sahih Bukhari. Suñu borom daal mbiram jàmm nu koo xam, daf koo jaxase laxas ko. Ni ma waxoon sànq rek ne bu ko neexee mu ne la du ma la def nangam ba noppi def la ko tax waxam dañ. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu nee na suñu borom jox na ma 40 kóolute yoo xam ne wan na ko ne rek du ma la jëmale fenn fu dul fa la gënal, waaye taxul sama xel dal. Am na ci aarifoona billahi koo xam ne nee na bu ma xamoon nit ci tawxiid, ndax tawxiidam sell 40 at mu duggandoo ci jàkka, mu jiitu ma benn kenu jàkka bi dox suñu diggante, ma àgg ci moom fekk mu dee, du tax ma mën a waat ne dee na ci tawxiid. Kon nag Li may waxoon seytaane yi ni leen Yàlla di xabtalee, ni ñuy xabtaloo ci bu nit ki tolloo ci sukuraat ngir bëgg ko jaar moyal jaarale ko ci yoon wu bon wa ak kàttan gi ñu amee ak yu bare bare yoo xam ne kenn mënu ko fay wax. Tax na ku xam Yàlla rek yaa ko gën a ragal, xam Yàlla yaa ko gën a ragal. Tax mbirum Birsis ak Balaam, sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Birsis ak Balaam, Balaam ci ñi àndoon ak yonent Yàlla Suleymaan la. Mooy dem na ba nga xam ne bu téenee asamaan seen arasa kursi yi seen juróom-ñaari asamaan yi, waaye dem na ba alku. Birsis moom dafa demoon moom ci àll bi rek la nekkoon ngir ragal bàkkaar di jaamu Yàlla rek. Nekk am na conférence yu ma nettali xisaam ni mu demee ba moom it jàdd yoon wi ba nekk nit safara. Am na yoo xam ne loo alim ne ba alladi atina ayatina fansalaxa minha fa atba'ahu shaytaanu fa kaana minal ghaawina walaw shi'naa la rafa'naahu bihaa walaakinnahu axlada ila al-ardi wattaba'a hawaahu fa mathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Am na ñoo xam ne def nañ ne ñii ne Umayya ibn Abi Salt la Saqafi, ñii ne Balaam ibn Baa'ura la. Ñii ne tax Balaam ba mu ñaanalee yonti nit yonti Yàlla Muusaa yi musiba, lam yu dafa daldi bu ko suñu borom alakee, lam yu dafa daldi bocc ko ba agsi ci dënn bi muy yàlkat ne xaj. Ne kon mooy fa masaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Waaye werante ci ulama yi lu ci mën am daal moo di Birsis, ni ko sëñ Moussa Ka waxe rek, wa man ankara an aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Balaama xam-xam jarul damu, wa man zaaxa anhum bi tazahudi qul lahu misaalan mbirum Birsis ci aw doj la daal lamu, ila axiri ila axirihi. Mbiri suñu borom moom nguuram gi mësu koo bokk ak mbindeef te du ko bokk ak mbindeef. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ba mu bëggee nit ba attan cee sonn lool ngir bëgg koo xeetali, suñu borom daf ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yashaa wa a'lamu bil muhtadin. Du caagi ni koo sopp rek mën koo jubal, man maay jubal ku ma sopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ Basiru sëñ Abdou Khadre moo mu ne moo bëgg koo dimbale ci laaj bi ndax te woon na ko loolu daal benn laaj la doon.
Baax na, ma wax ko ko daal di jégal ma bu kenn laajati de.
Mu ne ndax wér na ne sëriñ bi moo aaye woon jàng tubaab, ak ndax nit ci ndoxum way juróomu góor lay rek lay bàyyi ko, maanaam ci lay wala boog ak ci yaay
jóge soso ci lay soso. Waaw, ndax sëñ bi moo tere woon jàng tubaab wala déet? Li nu mën a xam mooy jàng tubaab li ci nekk ci lor ak li ci nekk ci njëriñ, ndax am na njëriñ wala déet, lu muy def ci nit ki. Boo seetee tanbihul xayaara fi taxdir al muslimina an madaris al nasara bu Cheikh Yusuf an-Nabhani yi bind, yi mu ci wax sëñ bi gisoon na ko, xaw ma tere na xaw ma terewul, waaye bu teree ñi koy jàngale gis ngeen léegi ci jamono bii ñu nekk, ñi nga xam ne ñëpp njëkku ñoo jaare ci xam-xamu diine, yarawuñu ci këru diine, dañu judd ñu dugal leen l'école, ñu jàng école, jàng tubaab rek xam ko, xamuñu leneen. Ñi ci ëpp ñii ay marxiste lañu woon bi nga xamee ne communisme daanoogul, ñii ci courant de pensée yi rek la ñuy daan aju. Ñetti courant de pensée yi am Europe benn lañ mu ci, ndax xamuñu leneen, loolu lañ xam, ndax diine ji kenn expliqué wu leen ko, kenn leeralu leen ko, xamuñu mbir yi ci nekk ak xam-xam bu bari bi ci biir ak li muy jëriñ nit yëpp, xamuñu ci lenn. Nit nag bu xamul dul lenn loola rek lay xam, xamul ñu nag lu dul tubaab yi ñu jàng, te tubaab yi ñu jàng ay programme la am, te yi ñu leen di jàngal ci programme bi dafa sore diine, day weddi diine, ndax logique lañ leen di jox, te diine lépp du logique. Waaye nag logique boo indi mën nañ laa expliquer ci diine li tax diine nangu nii, li tax mu doxale nii, li tax mu doxale nii. Loolu nag gannaaw jaari wuñ ca ñoom dañuy dal di réer rek. Réer googu nag koo xam ne kii sëñ bi seet na ba tere la ko, xam na ne réer googoo nekk. Waaye nag du caagi ne langue bi, maanaam làmmiñu tubaab bi rek moo bon, déedéet, du loolu. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu xeexee Badar ba noppi te jullit ñi not yéefar yi, ñu jàpp leen yóbbu leen ci yërmande, ñu laaj leen ñu jotu, maanaam aliftidaa mooy rançon, xam ngeen ni wax indemnité de guerre, ba tey tubaab yi dañ koy def. Ni ki tey xeet woo xam ne dañoo nekk ci seen jàmm, seen réew di développé, ñuy dund, nga attaqué leen guerre, rey ci ñoom ay bakkan, yàq ci ñoom ay alal, yóbbu seen temps bu bare. Buñ la notee war nga leen a fay, Loolu mooy indemnité de guerre. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xam ne amuñu woon alal juñ jotoo ci ñi ñu jàppoon ca xare Badar ba, daf ne leen: yéen ñi mën a jàng, kenn ku ci nekk na jàngal 10, ku ci jàngal 10 ci doomi jullit ñi ba mu fer ijji mën a liir, muy sa njot. Loolu leen wax. Kon loolu xam la ne xam-xam bu mu doon, nee ñu ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi. Jamono bi ñu toll nag dafa nekk, dafa am ñoo xam ne daanaka farata la ci ñoom. Lu tax daanaka farata la ci ñoom? Ñooy tax ñu mën a teqalee fiir yi, mën a xàmmee pièce bépp bu ñu tàllal nit ñi pour yàq seen diine, ñu xam ko. Mën ni sëñ bi waxee woon ne cheikhu tarbiya dafa war a xam biddéewi asamaan yi ak seenu dox ak li ñuy jeexital ci suuf ci nit ñi ak yàqu-yàqu yi fa ñuy jóge. Yàqu-yàqu yi fa ñuy jóge bokk na ci pour nga xam ko, nga jàng langue bi nga xam ne ñii indi yàqu-yàqu yi moom la ñu xam, li ñuy bind nga xam ko, li ci dul dëgg, lu ci bëgg a yóbbu nit ñi ci lu dul noonu, nga leeral ko na mu demee ba ñu xam ne lii ay caaxaan la, du dara. Saxaaba yi am na si ñoo xam ne jàngoon nañu arab. Yahood amul ci l'islam yéefar bu mu gis ne moo yées yahood ci xeet yi, xeetu yéefar, waxuma ci benn benn nit yi, waaye xeetu yéefar bu yées yahood amul. Te yahood yi hébreu la ñuy làkk, maanaam abraham. Te buñ seetee li ñu tuddee langue sacrée yi, langue yi ñetti catégorie la: les langues sacrées, l'arabe, le syriaque, l'hébreu. Gannaaw langue sacrée yi, les langues liturgiques mooy yi nga xam ne nit mën na cee julli, mën na cee ñaan, nga xam ne catholique yi mën nañ cee def messe, comme ay grec, dégg nga, ay latin ak yooyu. Yi ci des yëpp, ñetteel bi mooy les langues profanes, français, wolof, anglais ak yooyu, kenn mënu cee def messe ci ndax langue profane lañu. Léegi bu fekkente ne langue yooyu ñu tuddee langue sacrée, nga xam ne ay yonent alayhimu salaatu wasalaam ñoo ñëwoon jàngal nit ñi ci langue yooyu le, langue yooyu le xam ko baax na. Bu loolu wéyee itam, ndax Tawraat ak Injiil ak yooyu yëpp dañ ko traduire fi mu nekk, yéen ñooñu yëpp amu ci benn boo xam ne texte original ba mën nañ koo indi, amul, amu ci, ay traduction rek la. Mais xam nañ ne aw lamiñ moom nee ñu langue yëpp, maanaam révélation sax yeneen, maanaam révélation, inspiration, maanaam ilham la, mooy inspiration. Suñu borom mooy créer langue, inspiré ko nit ñi. Linguiste yi coow soow nañ coow ba amoon na si ñu njëkkoon a xalaat ne lu ñu li français di wax onomatopée, masalan ismu sawti la ko arab di wax, mooy cosaanal langue. Ñu dem ba xam ne loolu du dëgg, amul langue daal, maanaam lamiñ wu mu doon Yàllaa ko inspiré nit ñi. Kon amul langue boo xam ne sobe la wala langue boo xam ne jul yéefar la, amul. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo moom langue boobu di ko jàngale, la ñuy jàngale seeni programme, ca la tooke ja ñuy sol nit ñi nekk. Amuñu taawu dugg ci wet googu pour misaal ci lu bare bari leeral ko. Guddi na, dama bëgg a dem ak jàmm insha Allah, xëy na beneen jamono. Waaye li ñu tere, boo gisee téere Cheikh Yusuf Nabhani boobu, pexe yi ñuy dugal, ni ñuy dugale sikk ci sa xalaat, ci sa xol, wan la logique boo xam ne ci philosophie, logique boobu nga xam ne day tax nga weddi lépp loo mënul a raisonner, loo mënul a raisonner mën nga ko expérimenter, nga weddi ko. Fekk adduna ci boppam rek du lépp la ñu mën a raisonner, du lépp la ñu mën a expérimenter. Dañuy sori daal, dañuy yàgg, ngeen jéggal ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.